Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu bokk fi teew yépp ak ñi ñuy teewlu fu nu mën a nekk ci àddina, ci turu Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda, di jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di jottali ab nuyoo akub ziar mu jaar ci Cheikh Modou Bachir ñuy toog te jox nu ndigal, jox nu kàddu ngir nu wax jëm ci sangam ba Cheikh Modou Mountakha. Ñu ñaan sunu Borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Yéene ji mu am ci liggéeyu Sëñ Touba, mu def ci lu kawe njort te ànd koog murit yépp, jëm ci mboolem njabootug Sëñ Touba gi, mboolem ñi nga xam ne ñoo teew fii di ay kilifa te sëriñ bi dénk leen liggéey bu màgg bi nga xam ne amuñu lul moom. Ñu nekk ci ni ko Sëriñ Fallu waxe, waajal bis bi saa su ne, bu nu ci bàyyikoo rek tàmbaliwaat di ko waajal, muy bis bi nga xam ne mooy bisu 18 fan ci weeru safar, te Sëriñ Tuubaa wax ni lépp lu mu am rek ci bis bi la ko suñu Borom defal. Sëriñ bi di ci ndokkeel ñépp, di ci sant bu baax ci tawféex gi nu suñu Borom defal, nu fekkewaat ko, nekk ci waajtaay yi, di am yaakaar suñu Borom bàyyi nu fi ba nu àgg sa bis ba te jëfe ko ni nga xam ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa bëggee, digale nu ko noona. Li nga xam ne mooy kàddu yi nga xam ne moo bàyyikoo nag ci Sëriñ Amdi Fall, di jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mi nga xam ne mi ngi koy wax ci turu mboolem njaboot gi mu jiite di njabootug Maam Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw ba mu jottalee ay cant ak i ngërëm ak i ñaan mu jëm ci Cheikh Modou Mountakha ak njabootu boppam gi di njabootu Sëriñ Tuubaa, nee na mi ngi feddali ak di yeesal pas-pasam ak taalibeem, di yeesal ak jaayanteem ci diggam ak sëriñ bi. Xam ne moom day nee na li leen fi indi te bàyyi leen fi weesuwut jëfe ndigali Sëriñ Tuubaa rek. Amuñu genn bëgg, amuñu lenn lu ñu teg suñu bët lu ñuy xool lu dul lépp lu Sëriñ Tuubaa joxoñ rek wala luy ak bëgg-bëggam. Loolu yi nag tàbbi na ci ndigal lu yees lii nga xam ne dafay mel ne ñun ñëpp léegi xam nañu ko, yëg nañ ko ci biir réew mi ak ci bitim réew, muy liggéey bii mu dénkaat njabootuk Cheikh Fall, muy sàmm worma ji nga xam ne moom la ñu warloo ak Serigne Touba, ak worma ji nu warloo suñu digg ak dëkk bii di Touba. Sëriñ bi am ndigal lu mu ci joxe, waaye nag tegal nu aw yoon woo xam ne yoon wu leer la bu nuy jaar ngir jëfe ko, ngir mën a dajeek ak bëggam. Sëriñ am di wax ne mi ngi fàttali boppam, di fàttali ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk biir Touba, nu xam ne Sëriñ Touba day séentu ay gan, te gan ñooñu day gan lañ. Sëriñ bi di wax ne nun ñi nga xam ne ñoo njabootuk Cheikh Ibra Fall nanu bàyyi xel loolu te xam ne bis bi day ñëpp a fiy daje, àddina bépp a fiy ñëw. Kon nanu dellu ànd ak sunu xel, àndaat ak dal, te it yem ci ndigal li nan nu ko digale, ni ko sëriñ bi waxe saa su ne moom caabi la rek, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Waaye sëriñ bi di fàttali ñi nga xam ne ñoo dëkk biir Touba, nu delluwaat fàttaliku bu baax li nga xam ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi. Sëñ Abdou Lahad ko waxoon, mooy liggéeyal Sëñ Touba rek. Sëñ Touba nag nun li nu si boole mooy ak jaayante ak moom. Kenn ku ne dangaa sukkoon wax ko ne ko loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Kon nag sëriñ baa ngi bëgg nu sàmmale Sëriñ Touba, muy Cheikh Modou Mountakha, war ma ji nga xam ne moom la bëgg nu sàmmal ko ko biir Touba. War ma ji nag lim nañ ko, du xaj ci jataay bi, waaye lépp loo xam ne méngoowul ak digle lislaam, lépp loo xam ne méngoowul ak ndigal digley Sëriñ Touba, loolu sëriñ bi wax na nu moytu ko bu ko kenn fekk Touba. Nun ñi nga xam ne ñoo fi ne, ñii ñëw nan nu fekk ñu jekk mel nanu war a mel, doon ay jullit yu mat sëkk, doon ay murit yu mat sëkk, doon ay taalibe yu mat sëkk, yoo xam ne képp ku ñëw da ngay roy fi ñun lu rafet ak lu baax, waaye doo fi gis lenn loo xam ne looy xebeeb la wala looy xeeb la. Waaye sëriñ bi wax ne mi ngi soññ boppam, di fàttali boppam, di fàttali mboolem ñii di ñëw, nga xam ne dañuy bàyyi ko fu ne ci àddina di ñëw ci Touba, di ànd ak Sëñ Touba bis bii. Képp kuy ñëw nga bàyyi xel ci ne sëriñ bi day def na yitte lool ci bëgg dëkk bii, képp ku fi tàbbi nga mel melokaan woo xam ne dina méngoo ni nga xam ne noonu la Sëriñ Touba bëgg nu mel ni. Bu dee jigéen ñi, nanu fexe ba sol yére yu jot sëkk, yére yoo xam ne du yu yaatu la, yére yoo xam ne du doon yu xat, sàmmonteeg li nga xam ne mooy digle yi ci bopp yi. Bu dee góor ñi la, melokaan wi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg mooy nu roy mag ñi, Ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa wala suñuy roy ñoo xam ne ña nga dëkk sa àll ba te duñu ay royuwaay. Kon sëriñ bi nee na kuy ñëw daal na nga sàmmoonteeg loolu, mel melokaan wu yiw boo xam ne ku la gis xam ne yow taalibe Sëriñ Tuubaa nga. Ñu ngi si soññ suñu bopp, di soññ ñëpp, di am yaakaar si ne ñoom ñëpp danañ ànd tënku si ngir nu dajee ngërëm li nga xam ne moom la ñuy sàkku. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Daam. Fàttali ne sëriñ Ousmane, coordinateur comité bi,